Nag dama jàpp ne wax dëgg Yàlla, il faut tamit quelque part ñun ñii Sénégalais tamit ñu posé wu question aussi ci ñun tamit aussi, père, ñun ban peuple lanu? Parce que tamit bu fekkente ne, père, fii politicien bu fi ñëw, yàgg nañoo dégg baatu promesse électorale. Da ngay ñëw, boo bëggee nguur, nga nax nu, wax nu lu nu bëgg a dégg. Boo ñëwee daay ne du woon nangam. Wax naa ne bu mujj bi Macky Sall la ngi nii, ba mu ñëwee fii la ne woon mandat am 5 ans la koy def, nangam. Ba mu ne salaamaaleykum, maa ngi dafa naa foofu la njëkk a ñàkkee sax Sénégal.
Tarxiise way.
Dafa tarxisee da 7 ans yi, fexe na ba légaliser ko daal. Damay dellu, damay dégluwaat Conseil constitutionnel. Mais ñii nag, Usu nag moom da cee raw ñëpp. Usu moom maa tey gu mu nekkee ci digg réew mi ci boppam, xam naa ne bis bu ko Jomaay solalee yëre yee moom, xam naa ne moom damay ragal ne ca tubaab ca tuweel la naan doxee ci digg temps bi. Xam naa ne moom ñun suñu xeet gii moom bu yem ne préparé wu, ndax xam naa ne boobaa Usu dootu yónni di kenn, mooy ñëwal boppam, ubbi bunt sama bunt kër gi, dajji bunt kër gi, na man tey mbéj ba pare yenu ma sànni ma ca camp pénal, ndax loolu ko dese. Mais fi mu ne tey jii, père, di yëfu góor jigéen gii nga xam ne Usu kaala woo na ko, yenn ko, dégg nga, bala maa dañu naan daf ko signé ak ay réserve ak ñoom it seen, waaye tey Dara du ci dëgg.
Dara du ci dëgg.
Mais tey jii boo gis yow kii oustaz kii sama papa Ahmed Khalifa naan Père Noël Aliou Sall, mais léegi lay doo génn naan bokk moon ànd sàmm jikko ba, dégg nga, ba Père Noël moom fi la taxawoon, dégg nga, janoog àddina naan kan moo si gars yi nañu xool ki nga xam ne moo nar a jël en charge sunu mbir, dégg nga, ñu voté ko, gars yëpp yuuxu Sonko, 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 dégg nga, fekk Sonko nga toog nee di moom tamit di guddal sikkim, di lewatal kanam, dégg nga, di woote oustaz. Léegi ñu pare ci foofa, tous les oustaz nekk si rajo yi. Ñun suñu kër gee Njaga Sekk xam fu mu ne, Njaga Sekk sax ci laa xuloo ak moom. Njaga Sekk tam yenn affaire ba, dégg nga, ñu tërërëri fële bu Sud FM ba, waaja fa nekk kii si laa moom am na mbaqus moom fi ñu toll nii moom.
Mosal nañ ko.
Mosal nañ ko fi ñu dafa mel ne mooy mbay peexu El Malick Ndiaye. Da gis naa keroog benn image, El Malick Ndiaye toog ci fauteuil moom, Mbacke Seck mu ne faax ci suuf, dégg nga, wéeru ci tànk El Malick gi tey karaw di wax. Xam nga ne loolu une image dégradante boo xam ne wax dëgg fa Yàlla da lay woon nit ñi, te ñoo ñëpp nag ñu ngi leen xàmmee ci ànd sàmm jikko yi. Tey jii maa ngi gis ba leen Karim Xrum Xax nga xam suba mooy toog fii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, régi ngeen préparé affiche yi, mooy toog fii waxtaan ak ñun. Karim Xrum Xax ba mu jógee moom moo nga xam dafa jàpp ne Usu tooñ mu ko gën tooñ mooy moom la njëkk a nax. Karim jóge ci Mama Tar Gueye def liggéey bu am solo, nu àndandoo feggoog àddina, bëgg a tiiñal Ousmane Sonko ki ñi ma àndal ak itam tous ces oustaz là, les faux oulémas, les faux nangam. Gis nga Babacar kii xaw ma lan waa ji yore léegi ànd sàmm jikko yi, dàgg sante ak teesante la fi nekkee.
Mooy Babacar Sylla la.
Babacar Sylla dàgg sante teesante. Léegi keroog gis naa ko mu naan Ah man ma dama sa kàll la.
Moom Sylla rek la mën a sant. Sàmm jikko yi nag ñoo war a jóg seen ay Mbuub ak Sylla di leen sama gàmmu yooyu moom.
ñoo Sa gàmmu yooyu.
Oh, seen mbir wóor.
Ah non, ma dama jàll ñoom ñii kee moom Ababacar Mbuub moom ba su toogee 3 mois jotul coup de fil, ci la commencé ba télé yi di leen sànni xeer. Léegi nag gis naa keroog def nañu fi ñoom seen conférence de presse, waaye ñoom ñooñu ànd sàmm jikko yooyu nga xam ne sénégalais ñoo leen weddi ci weddi yu njëkk ya, dootuñu tax di kenn yëngatu. Gis naa ñu génn naan ñëwee yaay sama xarit bi député Cheikh Thioro Mbacké nee naay waa jox leen calmant somnifère bi nga ne Doliprane leen jox leen, waa on va vous recevoir pour discuter. Ah ñaka ñu kii, mais père, ñun damay delluwaat ci laaj bi. Pourquoi ñun Sénégal ñu nangu chaque jour ñu ñuy nax? Pourquoi Ousmane Sonko nax yi ñuy nax? Tey lañu gën a mën a nax mu am Sénégalais si ñu ko gëm.
Xam nga surtout wenn askan wu baax wala askan wu yow sax daanaka amul ci àdduna. C'est-à-dire askan li muy baaxlee mooy ay kilifa. Askan buñ koy mën a nax, c'est que daa am ku ko bëgg a nax.
Dëgg la.
Aw nit nag boo leen bëgg a nax mooy c'est que da nga leen bëgg a jariñoo. Boo gisee ma rappelé sànq kàddu yi Sëñ Tuubaa jógee ne ni bul jaawale luy kutumbalu ak mbiskit.
Waaw, kutumbalu Dégg naa.
ak mbiskit. Bul jaawale luy xuuy ak or. Mu tekkee ne am na ñoo xam ne boo leen gisee ci bëcc ci pénc mi da ngay jàpp ne ci Yàlla lañ fanaan.
Dëgg la.
Mu ne boo leen joxee pom sax ci ñu ne ñu duñ ko lekk ngir bëgg wan ne nit ñi boo wokku ñoo ñoom. Sëriñ Tuubaa ne ñooñu am na ci ñoo xam ne boo leen joxee cox ñu lekk ko. C'est-à-dire que lu mel noonu feeñ na lool ci mbirum waa sàmm jikko yi.
Parce que ñoom dañoo fekk lu Sénégalais yi bañ, fekk lu diine bañ.
Voilà.
Ñu jël ko def ko arme politique contre un adversaire.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ñu ko jiiñee dara ba loola jàll, ñu jiiñaat ko leneen.
Dëgg la.
Maa ngi rappelé, demoon nañ fi bari ne imam Ndaw sa Macky Sall ko rey. Alors que ñëpp xam nañ ne, en tout cas ñi ko gën a jege, que bu fekkoonte ne faatuwul ci biir bi mu faatoo, ca suba sax danañ ko jël dugal ko ci avion yóbbu ko bitim réew faj ko. Xamoon nañu ne ñi ko jege xamoon nañ ne Macky Sall may na ko woto avant muy faatu.
Wallaay ndeysaan.
Ay nit bëgg jël róom googu gàll ko ci Macky Sall, muy wax bu ñaaw a ñaaw.
Yàq ko.
C'est-à-dire que xeex bi ñu doon xeex Macky Sall, ñoom amuñ, maanaam ils se sont pas donné de limite. C'est-à-dire lu bon lu ñu xalaat rek teg nañ ko. Parce que ñoom li ñu leen soxaloon du defar réew mi, mooy yàq ki fi nekk pour mën a jël place am. Ko encore une fois, c'est vrai. Comme li Cheikh Anta Diop doon naan, askan wu ràgg, xel yi ràgg, askan ba dañ yomb nax. Loolu dafa bokk ci li dal Sénégal. Li leen dal nii tey ci mbirum Ousmane Sonko ba mu nax leen fëkk seen mu xel ba daanaka ñu def ko fi yàlla ju ndaw.
Waaw.
Da amoon na fi, parce que booy xool damay wax toujours ne Cheikhou Chérif ñëw na fi. Ñu naan dafa mokk alxuraan te jàng ko. Loolu nga xam ne yonent bi dong la ko yàlla defal. Te sax yonent bi Jibril moo ko doon sax. Cheikhou Chérif xëy na dañoo jàpp ne yàllaa ko sax directement. Loolu am na fi ci réew mi. Ça veut dire quoi? Que askan yépp ñoo yem. Askan li koy wutalee yeneen askan mooy mu am kilifa yu baax. Kilifa gu baax nag mooy koo xam ne du bëgg askan wi moom mooy bëgg askan wi. C'est-à-dire di leen jéem a teg ci yoon woo xam ne mooy yoon wu leen di jariñ. Yoon wuy jariñ nit nag mooy yoon wu koy yee. Yoon wuy tax mu feri nax. Yoon wuy tax mu feri tiit, parce que nit ki moom bu fekkee feruti nax, feruti tiit, ak niteem des na. Et malheureusement loolu moo dal Sénégal ba politiciens yi daanaka lu ñu bëgg rek mën nañ leen ko def loolu. Or boo xoolee politiciens yi, li nekk gën a si nekk seen yitte mooy nu ñuy def ba jariñoo nit ñi. Mais lu ñuy jariñ nit ñi nekku seen yitte, parce que kenn ku ci ne yaa ngi def loolu doomi jaambur loo xam ne sa doom doog ko def.
Déedéet.
Kenn ku ne yaa ngi yar say doom, di leen jàngal njàng mu baax, jël ay doomu jàmbur di leen xeexloo. Tey boo xoolee xale yooyu doon ñëw keroog tribunal, nga xool seen jëmm ak nañu mel, nga xam ni ñii ay bàyyi ma la leen Ousmane Sonko jàppee.
Waaw waaw.
Doon leen jëriñoo.
Bataille politique lañ de.
Fi ay bataille politique.
Dëgg la.
Kon encore une fois, véritablement, bon, métti na, mais jàpp naa ne lii ñuy def nii nan continuer rek, ñeneen di ko def, kenn ku ne di bay sa waar ci nu ñuy def ba nit ñi xippi.
Sensibiliser askan wi.
Sensibiliser askan, parce que man li ma jàpp, le principal combat du Sénégal fi mu ne, c'est un combat culturel.
Mooy lan?
C'est-à-dire fëgg xelu nit ñi ba nit ñi yeewu. Parce que man li ma jàpp mooy nit ñi bu ñu yeewoo rek daañu aar seen bopp. Mais nit nag pour mu yeewu, ah, dafa laaj ñu di leen wax ni lii baax na, lii baaxul.
Dëgg la.
Politique mooy lii. République mooy lii. Lii mooy séparation du pouvoir. Lii la président la sañ a def, lii la sañ ta def. Yéen askan wi, bii place ngeen am ci réew mi. Je crois que lu mel ne bu ñu ko expliquer nit ñi ba ñëpp xam ko, su boobaa dana yomb, dana jafeeti nit jóg di jariñoo nit ñi comme ni nga xam ne noonu la ko waaye Yewwi Askan defee. Non seulement jariñoo Sénégalais yi, mais aussi dem ba jariñoo kilifa yi diine yi, di leen signaloo loo xam ne ñoom ñi leen ko doon signaloo sax gëmuñu ko.
Gëmuñu ko.
Parce que keroog bi ñu wóoree Sénégal ni Macky Sall nekkatul candidat 2024, le débat sur l'homosexualité dañ ko fi bàyyi. Bi ñuy toogee ba léegi nag, li fi am ci mbirum homosexualité te déggoo ñu yëy yàbbi ci. Ça veut dire que seen xeex nekkul woon xeex homosexualité, mais Macky Sall dañ doon xeex.
Waaw. Bachir Fofana bandi boobu nee na ànd sàmm jikko yi, ànd jàppale Pastef la woon.
Waaye ànd jàmbale Pastef la, ñu nëbboo ko nag.
Dëgg la.
Ñu muuree ko, peinturé ko xeexum diine.
Waaw, dëgg la, dëgg la, walaay dëgg la.
Peinturé ko xeexum diine.
Dëgg la, ak
Alors que en réalité ñoom diine taxul woon seen, parce que diine nekkoon seen yitte.
Dëgg la.
Kon duñ bi fi Mélenchon ñëwee ñu dégg leen.
Waaw, ak a leer.
Bi fi góor jigéen ñëwee bëkk démb ba bâtiment bañ nekkoon daanu, ñu dégg leen.
Maa la ko wax, Maa la ko wax.
Bu ñu dégg leen ci le fait que Pastef bi ñu fi toogee ba léegi indi bu yóbbu wuñu loi Assemblée nationale.
Déedéet, xalaatuñu ko.
Kon encore une fois loolu dañ ko doon utiliser rek. Mais arrêté, c'est ànd jàppale Sonko la woon.
Ànd jàppale kese.
Ah, maintenant nag Sonko mooy premier ministre, xëy na balaa yàgg ñu def ko vice président premier ministre. Ah, léegi nañ ko dina rek di wax, parce que dégg naa keroog ñu def conférence de presse, mais en réalité bu fekkoon ne ñoom Mame Matar Gueye ak Abdou Gueye Xrum Xaax di waxuñu dara. Kon li ma jàpp duñ ci yéey, duñ ci yàbbi.
Ak a leer.
Waaw, duñ ci yéey, parce que dégg naa même kooku Babacar Sylla la mu dem ci ñoom Chérif Dia di fa jéem a lay.
Gis naa ko.
Naan way ay réalité politique.
Ngay ne Ah waaw, moo tax
Mais réalité politique mu ngi koy door a xam. Mu ngi door a xam ne réalité politique, lu tax nangul woon Macky Sall réalité politique. Tey bëgg koo nangul waa Pastef.
Waaw, moo tax.
Mais buñ dee maanaam nag buñ dee rus, gàcce gu rëy dan nar na leen dal, parce que bientôt Sénégal daañu découvrir que ñii dañoo kaala woon yor sikkim yu rëy, waaye du julli yi ñu doon moo ci ñoom.
Nee naa moo tax man nag pay yàlla.